Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 26 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru juin ci atum 2025. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan gi ëpp ci li mu daan ñaan mooy allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: kaana aktharu du'aai nabii sallallahu alayhi wa sallam allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba annaar. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 27. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal 36. Tàkkusaan 16h36, 4 waxtu yi tegal 36. Timis 19h38, 7 waxtu yi tegal 38. Gee 20h49, 8 waxtu yi tegal 49. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yi tegal 42, di so 19h34, 7 waxtu yi tegal 34. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.